Gis naa Fouta Tampi di taalaat live am, di victimiser wu encore, di ma bëgg jaxasewaat ak Sénégalais yi. Loolu lay def tout le temps, jikkoom. Fouta Tampi yi nga nekk nekkuma si. Bu la neexee nga victimiser wu ba jooy ba Sénégalais yëpp saaga sama ndey dal sama kaw, après nga ëlbatiku nga ñëwaat, defoon nga ma ko, defaat ko, defaat ma ko fi. Bale passé nii nga ma defoon, li ma booleeg yow, da nga doon jaay say géejje plein live, 3 heures et quelques du matin, nga woo ma ne ma da nga war a fay luwaas, naa jënd géejje. Déglu ma audio bi sax, sur le coup ma wéef la 10 000 bu ma juumul. Jamono jooju jubóowu moon ak Rox, jubóowu ma Makoy. Te balaa nga may woo boobu nga woo Rox pour yëg live am, Rox ne la doo yëg live am, tuuti la. Nga audio Makoy ne ko kaay jënd samay gejj, Makoy tontu la si audio ne Kaliphone de lay saaga nga yëg si live am, du jënd sa gejj, mu toroxal la. Si ëllëg si ma ñëw daa di la ne gëmal sa bopp ngay jaay sa gejj. Ñoom ma koy xam ne li ma wax dëgg la, ñu ëlbatiku ñëwaat jënd sew gejj. Nga daa di naan man kenn du ma xeexloo, patati patata, nga may gaaral, nga tooñ ma. Ahmed Cissé daal di jóge fale, comme jote woon na ak moom, mu daal di ñëw ne dalay kañotalal parce que yaakaaroon na ni am nga ay information ci man pour mu mën ko teg ci table bi, fekk amoo dara ci man. Mu xëccoon la, yëgal la ci live am, nga toog foofu di jooy, ngay victimiser wu. Si nga jékki-jékki naan ay Kaliphone boo amee dara na ko teg. Loolu moo ma poussé woon ma tegoon sa vidéo ba, parce que yaa ma tooñoon. Nga dem si samay nit yoo xam ne dañ ma doon xeex, nga ne da ngay def ak ñoom coalition. Mu ëlbatiku nga nekk si ay jafe-jafe, ma jàpp ne que dama joteeg yow, mais dama bàyyi yépp. Mooy bi nga amee problème ak justice, nga wër fépp mu dëgër, mu desoon suba suba boo fayul nga nar a demaat prison. Ma taal sama live ne la ñëwal, balaa ngay ñëw dam la ne woon ñëwal, ñëwoo, nga dem ci Adamo. Adamo taal live yégal sénégalais yépp ne dañ la tëj te defaru la cagnotte. Jeena ba Konaté Kali da ngay xuloo rek, xaar ma bloqué sa data ndey nga xool kan moo fi xuloo, xaar ma xaar sa data ndey nga tëb, doomu sarab ndey bi, xaar ma bloqué sa tuunu ndey nga tëb. Da ngaa abonné si man sama live tey nga koy mujj gis bu dee damay xuloo, doomu xaj. Ana xuloo? Nit bu ma defee dara taal live am di expliquer di ma bëgg a dóor sénégalais, aw ma droit taal sama live wax nga naan Kali da ngay xuloo, doomu sarab ndeyam. Damay xuloo, looy abonné ci man? Damay avertiraat rek nit ñi xam. Fouta Tampi laay waxal. Ba nga defee yooyu nga am problème ak justice Sénégal, affaire xaalis, ñu waroon la toppee 500 000, ma kañootal la jox la 1 100 000, ne la 500 000 yi fayal justice, yeneen 600 000 yi nga liggéey. Ñu dem ba presque un mois encore nga génnaat dinaan da ngay jaay say bagage ak balaa boobu contacté nga ma suuf, jàppale ma, jàppale la, ma yëkkat li may am di la jox ci suuf. Nga sonal ma naa la kañotal kañotal, ma ne la instant boobu dama arrêté kañot. Yàlla dimbali ma gis la ngay jooy di taal sa live, say nawle nar la yëpp ci TikTok bi, nga jël say bagage lal ak télé ak fauteuil ak naan da ngay jaay. Ma kañotalaat la la jox la 1 million encore. Kan moo la ko mës a defaral ci TikTok bi ba mu daj? Amul, parce que dafa am fu ma la teg. Mais yow tu triches avec moi. Gis naa sa demande nag, du ma la jël. Comme da nga taal sa live léegi-léegi, demal nga taalaat sa live, demal nga taalaat sa live, du ma la jël fii. Taal nga sa live léegi, lan nga am ay 800 personnes, parce que da nga ma bëgg dóoraat ci kaw sénégalais, mais man lijjantiwuma sénégalais. Yow xam nga loolu, ku dul yow mënuma dóor ci kaw sénégalais. Lu ne laa déggu, lu ne laa dégg. Tu te victimises encore. Vidéo bi yaa ko def, Fouta Tampi bii yaa ko def vidéo bi lii yaa ko wax.
Ci ñun sénégalais lu ñu nekk ko fii, lu gën a yées, lu gën a bon ngeen koy def, ngeen tëj seen bët, mais duñ ñemee wax. Yéen daal yéen a am fitu, yéen daal seen sutura daal yéen a koy denc seen bopp, kenn amul droit xaalis seen sutura. Yéen lu leen neex ngeen def, c'est permis.
Fu leen neex ngeen wax, c'est permis. Fu leen neex ngeen di dem, c'est permis. Ku leen neex ngeen di wax, c'est permis. Mais ñun Sénégalais amuñu droit boobu, ndax bu ñu ko defee, loo leen xam si ñun, ngeen teg ko ci taabal bi. Au nom de quoi? Vous êtes qui? Ba pare ngeen ne kenn du ko way, ngeen ne kenn du ko way, kenn amul droit wax ko. Yéen daal yéen a am droit daal nekk ci lu leen neex, def lu leen neex, def lu leen saf. Même bu fekkee dëkk baa ngi yàqu, TikTok bi yàqu na te yéen a koy yàq, même pas huit personnes, mosulee sax huit personnes, yéen a koy yàq. Mais mu neex ñu mu naqari ñun dañoo war a vivre avec, mais amuñu droit ñu wax ko. Sidy Diop amul droit woy ko, da koy woy lu neex, te man dama koy changer lu neex, lu formidable, lu extraordinaire laa koy challenge. Challenge bu amul fenn laa koy challenge. Man damaa war a buddi ci sama bët bi. Challenge bu amul fenn laa koy challenge. Pour lan? Vous ne détenez pas encore le monopole du pouvoir. Il faut que vous arrêtez. Vous êtes qui? Da ngeen war a acharné wu ni ci Sidy Diop, te Sidy Diop sosalul kenn ci yéen, sosalul kenn. Lii am rek la teg ci taabal bi. Li Sénégal yëpp di waxtaane, di ko ngungunee, moom la Sidy Diop teg ci taabal bi. Di ñuy ngungunee, moom la Sidy Diop teg ci taabal bi. Ngeen ne pourquoi ça? Am droit way ko, ngeen jàpp acharné wu ci kawam. Au nom de quoi? Pour lan? Te yéen noonu ngeen di dundee ak ñun, noonu ngeen di dundee ak ñun. Ah, ku nekk ñeme, ku nekk maa am fit, ku nekk ne maa sañ, ku nekk ne maa ñemee wax, ku nekk ne maa sañ di dóor dënn, parce que la nekkoo fi. Comme te nekkoo fi, yow am nga sañ-sañ.
Lii kañ la ko Fouta Tampi def? Mooy keroog bi ma génnee fii attaqué Sidi Diop, si ëllëg si la def vidéo bi. Adamo attaqué wul Sidi Diop, Rox attaqué wul Sidi Diop, Tons attaqué wul Sidi Diop. Benn Kaliphone la ñu gis mu def sorti wax si Sidi Diop. Si ëllëg si nga génn def vidéo bi. Kon boobu man ngay waxal, moo tax Sénégalais yëpp jël sama photo taf ko si, parce que bu doon waxuma si sax, à la rigueur. Li ma la mënal, Sidi Diop ak baayu Sidi Diop mënuluñ la ko. Yàgg nga toog di jooy Sidi Diop ak TikTok bi musula woo. Boo jommee doo dem si Sidi Diop. Léegi ma gis vidéo bi, nga ne huit personnes lañu. Ci huit personnes li maale nga ma si. Nga ne Sidi Diop am na droit woy ñu, ñun ñooy kan? Waa léegi comme ñun dañuy yàq nit, ay dëmm lañ, ay jinne lañ. Man may def sama live fii, nga ñëw def demande pour yëg. Ma gis sa demande, jëluma la, parce que munoo bëgg li bañ li. Comme da ngay jàppale Sidi Diop, ñun ay yàqkatu nit lañu, mais képp koo xam ne jàpp nga ni ñun ay yàqkatu nit lañu, mais bul abonné si ñun, bul commentaire si ñun, bul yëg suñu live. Yow nga toog fii def vidéo yi même pas 2 jours nga ñuy xarab. Tey may def sama live, nga bëgg def demande pour yëg, jëluma la. Sëñ Pape Mbaye lonk la pour jël la, ma gis lonk bi, ma wàccee la, sama compte la. Léegi loolu tax nga taal sa live, nga ne da nga mer parce que dam la toroxal, waruma loon wàccee. Mais maa moom sama live, non? Maay xool lu ma arrangé sama kër. Loo si mer ngay dem di taal live pour jaxase ma ak Sénégalais encore. Ma seetaan la, maa la seetaan enregistré. Lan nga fa wax? Lii nga wax, déglu lii léegi léegi la.
Damaa am sama xalaat, am sama gis-gis, wax ko. Defe naa am naa ci droit. Te bu fekkee loolu nag moo la metti, amul benn problème, garaaw, duma la ko jàppee it. Non, non, c'est pas du question ma justifier, mais ni ma ko defee rek moo ñaaw. Gor bu nekk gor nga, ni ma ko defee moo ñaaw. Ba pare dellu na ma demal ci live Sidi Diop, patati patata. Loolu moo raftu sama diggante ak moom, ak ni ma mel ak moom, ak ni ma mel ak moom. Loolu rek ma metti, mais amul benn problème, garaaw. Yaa ma ko sañ a def, yow Kaliphone Sall, yaa ma ko sañ a def. Garaaw, Yàlla baax na. Am naa lu ma metti nag, damay reetaan.
Lii léegi léegi la mu taal live am di victimiser wu. Kaliphone Sall def nga ma lu ma metti, am naa lu ma metti, damay reetaan nii rek, waaye un faux du cœur, am naa lu ma metti. Sénégalais toog foofu naan Kaliphone dafa ñàpp ndeyam, Kaliphone dafa dëgg ndeyam, Kaliphone dafa ñàpp ndeyam, Kaliphone dafa dëgg ndeyam. Nga may leen ko ko yëpp. Yow yaa def vidéo nga ne Sidi Diop wax na dëgg, ñun dañoo yàq dëkk bi, huit personnes lañu, yoruñu monopole dalaa xaw ma lan ak lan, sonal nañu nit ñi, tànqal nañu nit ñi.
Waaw, loolu bu la tollee muy dëgg ci yow, boo gisee man may live, bul tapoter, bul commentaire. Rawatina nga ne da ngay def demande pour yéeg sama live. Boo ñëwee yéeg fi, loo fi wax? Te nga def vidéo yaa même 2 jours nga ne ko ñun ay dëmm lañu. Man mënuma comprendre nga def vidéo nga ne ñun ay dëmm lañu, ay jinne lañu, Sidi Diop am na droit way ñu, dañoo yàq société bi. Léegi ku yàq société bi nga ñëw di def demande ci moom. Léegi man ne la jëluma la. Loolu kay nga waroon ne ndokk comme jëluma, parce que yéen vraiment du ngeen ay nit. Nga dem taal sa live di victimiser wu naan li ma la def da la métti. Lu tax mu la métti? Sama compte la def nga demande, ma ne la demal nga defi demande si Sidi Diop, comme ñun ay dëmm lañu. Léegi loolu dafa jar taal sa live à 2 heures et quelques du matin pour sénégalais saaga ma, ñu daggati ko tafat sama photo. Loolu nga bëgg sénégalais di ma saaga mu jaar ci yow, loolu nga may fay. Man danga ma dàq taal live. Ba nga taalee live loo am si 800 personnes, maa ngi si ay 6000 ak lu teg. Yow xam nga ni duma sa morom ci live, xam nga ko sax Fouta Tampi, yow xam nga ko sax. Après ngeen di wëlbati ko naan dam la bëgg, dam la naw. Non, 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 non. Nit ki boo ko bëggee, ay nit du ñu xool. Non mais man lii lan laa koy tuddee? Ak li ma jaar ak yow defaral la lu dul jeex, mu ne peng àdduna yëpp gis. Même bu ma lay defaral cagnotte, ay nit dañ may wone ma Kaliphone, hey, yow la ñuy xool rek, mais Fouta Tampi bi munuñ si moom salaam. Samay nit yu ma jege nii dañ ma si mere, dañ may woo ba ma ñëw, ñu ne ma cagnotte bu ne dañ ciy dugal suñu xaalis, mais bii duñ ci dugal. Fouta Tampi na liggéey comme ay moromu jigéenam. Billaahi, nii lañ ma koy waxe. Am na samay followers yi nekk fii jigéen, dañ may mere ne ma Kali, ñun lu ñuy dund moo gën a tar fop fu Fouta Tampi di dund. Un, deux, trois nga defal ko cagnotte, ñoo ko gën a méttit la fop, te dañoo togg ak suñu ngor. Mais man xooluma loolu. Saa yu ma cagnotte, du ma la jox 40,000, du ma la jox 50,000, million ak lu teg. Ku la koy defaral Sénégal? Waxuma la TikTok bi, Sénégal. Pourtant boo taaloon sa live ne da ngay cagnotte, Sénégalais duñ la wuyu, doo am 20 000. Mais man nit yi nga xam ne dañ ma bëgg te Yàlla tax, dam leen ne bi sàbbili laa, bu leen xool ci Fuuta, xool leen ci man, xool leen ci man. Ngeen ëlbatiku tey di dem di taal sa live di victimiser wu. Taalaata live comme yow loolu nga bëgg, ay vues, ay vues. Mais lan mooy problème bi? Nga yëg fii nga ne da ngay def demande, ma ne la jëluma la. Loolu dafa jar taal live. Kaliphone jëluma, garaawul. Man maa def lu tax jëluma, maa def vidéo barki démb wax ci moom ba ñu taf ay photom di ko saaga. Comme ñëw naa live am, man maa juum, waru moon sax dem ci live am di def demande. Nga yem foofu, mais ngay taal live, sama xol bi neexul, sama xol bi neexul, sama xol bi dafa naqari. Fouta Tampi, gis naa sa demande, jëluma la. Billaahi duma la jël, barki alxuraan. Ba ma gisee sa vidéo Sidi Diop, salaatul fatiha, xoolal ndax gis nga sama statut tey wala démb, boobu laa supprimer sa numéro, barki alxuraan. Du ne nga danga koy salange, demal nga salange Sidi Diop, demal nga salange ko ba mu neex. Yaa ko wax de, lii de say wax la, keneen waxuma ko keneen. Yaakaaroon naa ni beneen nit mooy togg di wax. Kaliphone génn dal ci kaw Sidi Diop, nga génn nga ne da ngay contrer Kaliphone, nga génn ne nii.
Ci ñun sénégalais lu ñu nekk fii, lu gën a yées, lu gën a bon ngeen koy def, ngeen tëj seen bët, mais du ñemee wax. Yéen daal yéen a am fitu, yéen daal seen sutura daal yéen a koy denc seen bopp. Kenn amul droit xaawi seen sutura. Yéen lu leen neex ngeen def, c'est permis. Fu leen neex ngeen wax, c'est permis. Fu leen neex ngeen di dem, c'est permis. Ku leen neex ngeen di wax, c'est permis. Mais ñun sénégalais amuñu droit boobu, ndax bu ñu ko defee, loo leen xam si ñun ngeen teg ko ci taabal ji. Au nom de quoi? Vous êtes qui? Ba pare ngeen ne kenn du ko way, ngeen ne kenn du ko way, kenn amul droit wax ko. Yéen daal yéen a am droit daal nekk ci lu leen neex, def lu leen neex, def lu leen saf. Même bu fekkee dëkk baa ngi yàqu, TikTok bi yàqu na te yéen a koy yàq, même pas huit personnes, mosu leen sax huit personnes, yéen a koy yàq.
Mootuñ sax huit personnes. Kan ak kan la? Yaa ngi fi gaar Rox, yaa ngi fi gaar Adamo, yaa ngi fi gaar Soko, te ñoo ñëpp mën nañ dal sa kaw, nga andilaat sa bopp problème. Te ngaa lijjanti sa bopp. Bu dee am nga loo jaay, nga xëy di jaay say brodé ak say marchandise, nga génn si man wala si ñoom Soko wala ci ñoom Adamo. Ñoom ñëpp ku ne mën na si dégg wax ji, génn tàllal la lu métti, après nga toogaat di jooy. Ku la sone da ngay tooñ. Ñëpp war a wax bu mu des yow.
Nga naan motu leen sax huit personnes. Huit personnes yooyu ñan la? Bu dee ñun dañoo yàq TikTok bi, yow da nga yàq Facebook, yàq YouTube. Parce que ñun neewooguñ fi Ndiaga Seck dafa juutal Sonko, te yow say vidéo ñu ngi fi, yaa ko wax Fouta Tampi ne Sonko gelu Ndiaga Seck la. Yaa ne Sonko moo bënn bunu Ndiaga Seck. Kon xanaa yow woy bi war nga si gis sa bopp, parce que yàq nga nit, yàq nga Sonko. Yaa ne woon MC Niass, Baye Niass juru ko, vidéo yooyu ñu ngi fi. Kon xanaa yow it yàq nga ñooñu ñëpp. Xoola, bul dugg si ay détails waay. Li nga fi wax yëpp mu ngi fi tege. Nga bëgg setal sa bopp, bëgg wax ñun ñooy ñi bon ñi. Woyu Sidi Diop bi da nga soor a gis sa bopp. Parce que MC Niass, ñëpp xam nañ ne doomu Baye Niass nga. Def nga vidéo, mu ngi ci YouTube bi, nga ne MC Niass wax ñu kuy sa baay, Baye Niass juru la. Loolu mu ngi fi des, mu ngi YouTube. Man waxaguma loolu fii. Toog nga fi ne Sonko ba bunu Ndiaga Seck bi moo ko bënn. Man waxaguma fi loolu Sonko, te yaa ngi jàpp sa lees. Léegi nga bëgg ñëw naan way Sidi Diop lu mu wax dëgg la, yéen yàq dëkk bi. Yow foo nekk? Yow loo def? Tuumaal ay papa jàmbur, ay jëkkëru jàmbur. Bu dugg si oto yàqu yi, bul dugg si oto yàqu yi. Après fooy ëlbatiku rek ay jooyaat di victimiser wu. Ñu naan Kaliphone Fouta Tampi. Man dama sonn si loolu. Da ngay tooñ, da ngay tooñ. Falaa yam nag. Taala sa live suba wala gannaaw suba nga wax. Pare naa si. Sa téléphone nag bu mu dugg sama appel, bul ma sax woo. Falaa yam nag.
Sall Ngaari.
Sëñ Pa.
Dama tëb, xam naa dama jàpp ba pare, ma ne xaar ma julli ñaari rakk balaa fajar gi. Ana imaam kan? Xam naa dëbb na fi ba mokk. dama Miite woon.
Imaam dem.
Léegi laa la déglu nii ngay wax ci Fouta Tampi. Yow léegi rek maag yow ñu ngi doon waxtaan, ñuy waxtaan ci njéggal, di waxtaan ci yërmande. Te yow li ma la wax moo nekk ci man, xol bi nekk ci yow moo nekk ci man. Dëgg la, maag yow a yam. Suñu meree bu ñuy siif keroog abi Arona Diop bi ma joteeg Pascal ba ma vocalee, daf ma ne: "Mbaaye, yow chaque jour yaay yéeg di yedd sa doomu ndey naan ko bàyyil, bàyyil, tey nga def nii." Ma ne ko: "Abi, maa ngi soog a sentir la topp wax fa dëgg Yàlla." Li sañu papa yi daan fekk xale bi naan la xale bi ku ko topp di nga ko rey, waaye Fuuta ku ko topp di nga ko rey. Fuuta boo ko laajee loo ndékkee woon démb, mu ne la xamu ko. Loo reeree woon démb, mu ne la xamu ko. La ma fekkoon Ouzin Keita ca Gàmbi ne ko bàyyil nit ñi ngay fekk ñuy dox, nga leen di tàppake di tëj seen loxo, mu ne ma du man maa leen di tàpp, sama rab bee leen di tàpp. Waaye Fuuta dama ragal ne du moom mooy wax, rabam beey wax. Xol bu Fuuta jëmee ci yow doo ko delloo fen, danga ko naan ñëwal. Waaw, keroog ba ñu nekkee Gàmbi ñun ñii, ba ñu nee Kaliphone réer na, Fuuta tëgg na gémminam gi di yuuxoo yuuxoo yuuxu ba pare. Man keroñoo Fuuta bi, man boo ko baalee ba pare, gis nga bu ma demee ci jumaa ji, Kaaba gi, na ma demee ñaanal ñoom Pascal tuubal leen. Bu ma demee ki pastel Fuuta, ki Kaliphone ngay dee, ki pastel crayon pastel Fuuta Tampi, ki ko rëdd, ki rëdd pastel yi. Xam nga waxoon naa fi xefu Ndey Géey yi, xefu Ndey Géey, waaye ki rëdd crayon pastel Fuuta Tampi yi, bala ngay mën a xool, bala ngay ki rëdd xef crayon pastel Fuuta Tampi, bala nga koy mere, Fuuta di jooy ba benn xef bi yéeg, beneen bi wàcc. Xam nga booy jooy benn yéen bi day yéeg, beneen bi day wàcc, waaye bu Fuuta di jooy ba fomp ko ba ne dafa xaw a ñand noonu ba ñaari yéel yi dajaloo, crayon bi ki ko rëdd lu ko waxloo rek crayon bi la. Tànk gomewul crayon bi dem ca ka ko rëddaloon crayon bi ne ko goma ngi nii, dindil ma ki tatouage bi, bëggatuma ko. Mu dem sax ñu jam ko, defal ko ay jam. Fuuta du bàyyi wax ay toj-toj. Li koy waxloo ci crayon bi la ne. Jéggal ko, baal ko, jéggal ko, baal ko, ndax xam naa ne yow lii ngay wax nekkul ci sa xol. Waaw, Fuuta sa Fuuta la. Tey jii boo ko jéggalu day dem toog ca sa jabar ja ne ko maa ngi nii, Kaliphone sama càmmiñ la, mere na ma, dem ci seen doom, sa doom yi ne leen sama bàjjen a ngi nii, woo Xadi, woo sa beneen sœur bi ne leen maa ngi nii, Kali mere na ma. Te bu boobaa yow tamit nga dimbali ko, jéggal ko rek te Yàlla tax. Fuuta boo ko toppee moo xale yi ndaw yi ñoo yem, da nga koy rey rek, waaye baal ko. Crayon bee koy wax loo, tànk gomewul crayon bii du bàyyi wax. Fuuta day wax rek, Fuuta day wax rek. Fuuta bu amul lu mu wax sax day créer lu mu wax. Fuuta day wax rek.
Bàyyil Fuuta rek, jéggal ko rek te Yàlla tax. Waaw, jéggalal ma Fuuta. Waaw, Fuuta, defal demande fii nga tuubal sa càmmiñ en direct, ma gome sa crayon yi, dem ca Kaaba gii ñaanal la crayon yi nga gome ko. Xaw ma ku la gome, defal demande ñu yéegal la fii nga tuubal sa càmmiñ, mu jeex tàkk. Waaw, ndax yow yaay Kali, Kali mooy yow. Soo amee naqar Kali jóg, su Kali amee naqar nga jóg. Crayon bi daal di nga ko gome wala nga wàññi ko. Waaw, crayon bee koy wax loo de, mi ngi nii. Waaw, xool ko, xool crayon bi ak kanam gu niin gi.
Waaw, man
Xool ko kanam gu niin gi.
May ma rek, man de Kaliphone Sall tey nga ma ci poñ de. Barke Seydina Mohamed, yaa ngi may torturer. Yow li mbaa jàmm la? Kaliphone Sall, yow luy sa problème? Reviens sur terre. Waaye yow man Kaliphone Sall, ma wax sama avis, nga jël ko nga féetale ko sa bopp. Pour lan? May nga may yëgal, nga may rocci. Yow xam nga ne yow fu ñu lay yàqee, bi ma xamee ba tey, sa digganteeg Yàlla, mas ngaa toog rek ñu ne la Fouta Tampi moo wax li Kaliphone Sall. Yow koo xulool xuloo naax moom, koo jubóol jubóo naax moom. Kaliphone Sall nag ma wax sama wax, Kaliphone Sall kii nag ah Sall ngay lam toor Bourguédé. Yow xam nga yow man sama vie danga cee bokk, man maa la bëgg. Yow loo ma wax neex na ma, yow xas ma neex ma di ma metti rek. Bés boo ma bëggee cottal rek nga ne ma bi ma la kiiwee, bi ma la nii, yow maag yow sekkuñu bàyyante ci kaw suuf. Te maag yow li des sama dund maag yow du ñu langati ci kaw suuf. Bu yeboo ñu ne Kaliphone Sall dafa am lu mu téye Fouta Tampi, wala Kaliphone Sall dafa téye poñ Fouta Tampi. Yow maa la bëgg, te bi ma lay bëgg TikTok xewut, masuma toog fuñ lay yàqee, mosoo dégg Fouta Tampi nee na ma lii wax moo am, ma wax ci sama xalaat nga gis ci sa bopp. Te pourtant bi may wax waroon ngaa génne beneen vidéo bi ma la tuddee. Bi may wax ma ne leen rek fexe leen ba bu leen ci duggal Kaliphone Sall, ndax lii du vidéo, live la woon. Man leen fexe leen ba bu leen ci duggal Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, c'est mon frère hier, c'est mon frère aujourd'hui, il restera mon frère pour toujours. Lii wax naa ko. Kaliphone Sall, lan laa defati? Sall nga lan laa defati? Yëri maaya mo yaraani debel baccaani bala maa daanu jaltaabe, lan laa defati?
Léegi wax nga léegi wax nga ni ma noppee Ni ma noppee rek, noppeel noonu.
Maa ngi ni croiser les bras.
Gis nga Gis nga, doo def sa def ba pare nga taxaw fi naan ay ba ma waxee dama ne génn leen si Kaliphone Sall. Man daggiti laa xool ba ngay seetaan live, seetaanu ma ko. Si sa biir wax da nga ne huit personnes lan, huit personnes yi kon doon it da nga ma si génne benn. Beneen bi it am na dagg bu ma gis ay nit di commentaire naan Kaliphone, Kaliphone, nga ne yéen Kaliphone moomu ma. Bu ma amee li mu war a wax dama koy wax, moom bu amee lu mu war a wax daf koy wax. Gis naa vidéo boobu noonu. Kon bul toog fii tey naan ay dama ne nañ ci génne Kaliphone Sall. Fouta, man bu ma yàqee benn Sénégal, yàq nga 10. Man mosuma taxaw taal sama live ne da ngaa yàq. Damay xam man sama yàq rek, bàyyi la ak sa yàq. Bul fàtte yaa ngi ci YouTube bi, yaa ngi ci Facebook bi, yaa ngi ci TikTok bi.
Fàttali nga ma ko léegi, yàggul dara.
Même bu du Tunkara, toog nga fi ne yaay Tunkara bëral ma bëral la, mu ngi fi. Yaay Ousmane Tunkara yaay la. Toog nga fii ne maire mooy maire.
Waa léegi Mën naa laa laaj benn question?
bëral ma bëral la. Non, dañuy waxtaan rek nga ne ko mooy maire bëral.
Waaw, dañuy waxtaan, dama lay bàyyi nga wax.
Xaara, xaara tuuti rek. Man ba ngay wax dama noppi.
Damay tëj micro bi.
Xaara tuuti rek, xaara tuuti.
Damay tëj micro bi.
Xaara tuuti rek, xaara tuuti.
Xaaral ma tëj micro bi, dafa am lu ma la posé question rek.
Non, xaara tuuti rek, xaara, bëgguma werante ak yow. Dama ni yaay Ousmane Tunkara yaay la, mag la. Def nga vidéo ne mooy maire bu gën a caga si Sénégal, maire bëral ma bëral la, dañ koy laal kii 100 francs, kii 200, bëral ma bëral la. Am na wala amul? Kon yow munoo di seetal sa bopp di ñu tilimal ñun. Kon ñun ñëpp tilim. Kon yow war wax waru la. Kon Sidi Diop wéyam bi, yow da nga si waroon a noppi, xam ne bokk nga si, parce que bu dee Sidi Diop dafa jàpp ne ñun dañoo yàq askan bi, li nga def defaguma xaaj bi, wax nga fi lu ne. Kon nag coow du ñëw nga bëgg ne xaaral ñii ñooy ñu bot ñi, xaaral ñu wax leen ñoom ñu bon lañu, yow ngay setal sa bopp, loolu waru la. Da nga ñëw jékki-jékki naan pourquoi pas duñ ko wax way nii kana lu ñuy wax. Ñun lan la ñu def lu aay? Sidi Diop lu muy def moo gën a aay fopp ñun lu ñuy def. Sidi Diop day dem ca boîte de nuit ba, dajale fa caga ji, ñu téye seeni butéeli sàngara, ñii di tux, ñii màndi ba ne dur, góor jigéen ñi ci biir, lesbienne yi ci biir, mu wëy leen ba mu neex. Loolu maa ko wax démb, wax ko tey, wax ko suba, te moom xam na si dara. Boîte de nuit Almadi yi, ku ko xam xam na ne du Bambey, du Fuuta, du Tamba. Xale bu jigéen bu fa dugg, ab wëñ dong mooy nëbb sa ween yi. Man dawal naa taxi. Xale bu jigéen bu fa dugg doo sol mini, Daggit ngay sol, say xottu taat nekk ci biti, ñuy xëy di baatare. Ñooñu lu ñu nekkee moo gën a bon fop. Benn Kaliphone Sall bu toogee ci TikTok bi naan am na ku ñu jàpp tey, am na ku ñu tëj démb, ainsi de suite, ainsi de suite. Man, encore une fois, man sama bopp laa xam. Man ba ma tàmbalee def li ñuy naan cas ba léegi, c'est des faits divers, comme nu ko tës di defee, comme nu ko xalaas di defee, comme nu ko chaîne YouTube yi di defee. Mooy actualité am biir Sénégal, ñu ñëw andi fii di ko faram-fàcce, di ko waxtaane, di toj yax bi. Lan moo xew? Xale bu jigéen bi jëkkëram moo ko dóor, si loolu la ñuy débat. Xale bu jigéen bii moo triandé kii, si loolu la ñuy débat. Xale bu góor bii moo triandé si kii, si loolu la ñuy débat. Musuñu fi débat si mbirub dorog, musuñu fi débat ci mbirub yàmba, musuñu fi débat ci mbirub lu yàq nit. Bu dee nag nit jël 5 millions sénégalais, sénégalais boobu contacté la ne la Kaliphone, Mamadou de lekk na sama 5 millions, nga ñëw fii nga taxaw ne Mamadou moo lekk 5 millions Daouda, sénégalais ne yaa ngi yàq nit. Man je comprends plus lan mooy Sénégal. Nit ñëw nekk ak jëkkëram ci këram, jëkkëram dóor ko ba toj bët ba, kooku ñëw fii ne Kaliphone sama jëkkër moo ma dóor ba toj sama bët, ñu taf kooku fii di naan gars yi kat xale bu jigéen bi am na ñett doom, jëkkëram moo toj bëtam. Loolu da la ñuy tuddee cas. Bu dee loolu baaxul nag, xaw ma lan mooy baax. Loolu fait divers la. Te jamono ji pourtant ñëpp a ngi taf ay Kader bu seen TV di naan góor jigéen la, taf ko si rajo yi, taf ko si rajo yi, taf ko si site, ñu ngi si. Ñëpp a ngi taf Pape Cheikh Diallo dina góor jigéen la, taf ko si télé yi, taf ko si rajo yi, taf ko si site. Léegi ñooñu dañ leen bëgg a baaxal, mais ñun ñu bonal ñu. Ñun lan lañ def fii? Dañ fi tafagum Diomaye Faye summi ko, summi yére bi, defaguñ ko fi. Dañ fi tafagum Ousmane Sonko summi yére bi, defaguñ ko fi. Dañuy wax actualité, lu xew ci actualité dëkk bi, dañ koy liir ci presse bi, ñëw andi ko ci penc bi. Loolu nag bu dee sénégalais dañoo gis ne baaxul, sénégalais kon lan la ñuy seetaane? Munuma jàpp ne lii dafa bon. Bu ñuy waxtaane loolu, nga ñëw toog foofu lang ba fajar dem tëddi, après nga ne li ma doon seetaan dafa bon. Bu bonee bul seetaan. Adamo mu ngi ne la 5 millions abonné la am, Sonko amagu ko, Jomaay amagu ko, Macky Sall amu ko. Donc bu dee tey jii ñun danoo bon, sénégalais yi ñoo ñu jàppale, kon ñun ñu bon, kon ñoom ñoo bëgg lu bon. Oustaz Alioune Sall bii di waaraate yàlla nee na, yonent bi nee na, dem leen compte TikTok am, amagul 50 000 abonnés. Maodo Faye bii nekk Sud FM di naan yàlla nee na, yonent bi nee na, amul 10 000 abonnés. Dem leen xool ñi nga xamante ni ñu ngi ci TikTok bi di naan kan moo bëgg a gel bii nii nga koy tëddee, am nañu 100 millions abonnés. Donc sénégalais kon ñoo bëgg lu bon. Bu leen gis ne que ñun ñoo bon, kon yéen a bëgg lu bon, ñu ànd ak yéen si lu bon loolu. Mënu leen seetal seen der, bëgg ñoo yàq ñun, mënut nekk. Lu bon ak ci biir Sénégal yàgg na fa te dafay des ba yowmal xiyaam. Topp leen kilifa diine yi, topp leen kilifa aada yi, topp leen yàlla, topp leen yonent yi. Li may wax nii nag, sénégalais bu dëggu bi rek moo ko xam. Ñemewu leen dëgg. Tey biir Sénégal ñii di tuddee diinologue, bu ma toogoon fii taal sama TikTok, invité benn oustaz ne ko oustaz nan la ñuy sangoo set, live bi du am cinq personnes. Bu ma invité woon benn xale bu jàng alxuraan ba firi ba mokkal ba lekk ka téere yi, bu ma ko fi dalaloon ne xale bi macha Allah 6 ans la am, mais dafa lekk téere yi, du ngeen fi nekk 20 personnes. Soxlawu leen loolu. Bu ma taaloon sama live léegi ne ah camp bi tey di danse na de, ngeen nekk fi 100 000 personnes. Loolu ngeen di wër. Kon kan moo bon? Tu ñun. Bu doon buñ fi taalee sunu live ne kaawu tay bi lii la, du ñu gis trois personnes, suba dootuñu kaa. Muy man, muy Adamo, muy Soko, muy Rox. Rox bu taalee bëccëg bi du woon kanamam, plafond bi lay wone naan ah camp bi danse na de, li ma yëg ngeen nekk fa 11 000 personnes tapoter, partager. Kon Rox bonul. Bu ngeen bàyyi woon seetaan bi rek, Rox bu liggéey jee ba wàcc day sieste, day nelaw. Kaliphone bu taaloon live am naan kaa bi tey danse na, ma gis fi trois personnes, damay fay sama live.
Mën naa wax.
Mais yéen a koy partagé, yéen ay naan eh Kaliphone taal na, kaay déglu Kaliphone, yéen a koy partagé ba yëmal xiyaam. Bu ma fi woowoon léegi oustaz Alioune Sall, kenn du partagé. Da ngeen di ñëw ah kan la oustaz Alioune Sall lii yittelu ma.
Waaw, may ma tuuti, may ma, man dafa am benn question bu ma la bëgg a poser.
Kon nekk leen nit, mënu leen ñëw di jàpp ne yéen da ngeen a baax, ñun ñoo bon.
Man dafa am question bu
Bu bon amee kon ñun ñëpp bon.
Ok.
Man xam nga lu ma la bëgg a laaj, Kaliphone, mooy man lan laa la def ba lii yëpp war fee amaat? Du lu waxuma la si teew ma sa tur, mosuma laa gaaral, mosuma laa wax lu ñaaw, mosuma jote ak yow. Am naa droit, sañ-sañ wax sama xalaat ak sama gis-gis. Te yow defe naa sama diggante ak yow war nañoo dépassé yii. Yow xam nga ne man bu fekkee gaaral di am, du yow laay gaaral, bu yàq di am, du man maa lay yàq. Yow bi ma xamante ak yow léegi ëpp na 5 ans, bu ko ëppulee mosoo dégg Fouta Tampi ma wax li Kaliphone. Bu dara amee man ma wax ci sama xalaat, waru mën a indi lii. Kaliphone, maa ngi yow war nañoo dépassé fii, yàgg na. Nañ wante dëgg, am na yoo xam te ne man du ma nangu yii, man du ma nangu nga may nit ñi bu subaa ñu ñuy taf naan Fouta Tampi Kaliphone, du ma ko nangu. Yow boo ko nangoo sama du ma ko nangu. Man sama frère nga démb, sama frère nga tey, sama frère suba ngay doon. Te bàyyi naa ma dama lay door ci kaw sénégalais yi. Dangaa dégg ma toog ma ne Kaliphone nii wala nii, lan laa wax? Am naa lu ma metti parce que Kaliphone même bu dul dara, man jàpp ma ne def naa la dara, parce que bu ma jàppoon ne def naa la dara du ma def demande fii. Pambaay yéegal ma nga buddi ma, mais bi ma buddee mënoon nga woon a noppi sax, mais da nga ne Fouta Tampi maa ko buddi parce que nii ak nii dama yëg ma ne man dama am lu ma metti, dama am gàcce, ndax Kaliphone sama frère la te sama frère lay masa doon. Li ma metti rek mooy li ma buddi ba pare teg ci lim ci teg, lii moo ma metti. Mais lii laa wax pour te dire, may ma ma daane, dama la déglu pour te dire.
Waaw, daanalal ma wax la comme daa am loo ma laajte ma leeral la.
Waaw, may ma rek Waaw, may ma rek pour te dire, bañ coow ak bañ problème moo tax ma ñëw di defaat demande, ndax damaa dogu ci Yàlla ne yow maag yow su ma fekkewul fu ñu lay néewalee ma taxaw jëlee la fa défense, bu ma maa toog di la wax lu ñaaw wala du ma maa toog di laa nga teg yow ci kaw suuf.
moo dégg-dégg.
Ba pare Kaliphone, bàyyi su ma waxee yow benn ñaar ñett rek, lépp loo ma defaloon nga toogaat ko fii ci kaw la live bi. Mën naa ñàkk Kaliphone, danga koo sekk ngay sama frère, sama bët mën naa ko ma ñëw ci yow.
Waaw léegi Léegi tëjal sa micro comme danga maa laaj da nga ni non sëñ Pape, may ma tuuti rek, may ma daanal, baal ma.
Kali, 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 une seconde, une seconde rek, une seconde balaa ñuy noddu, une seconde.
Non, baal ma, baal ma, baal ma, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, dafa am lu ma posé.
Da yaay da ngay ñëw, da ngay ñëw, une seconde.
Baal ma, baal ma. Xoola, baal ma ko rek, maa ko ñaan. Fouta moo toog devant 8000 et quelques personnes mu ne Kaliphone lan laa la def. Fouta, lii nga def, dégluwaatal.
Ci ñun sénégalais lu ñu nekk fii, lu gën a yées, lu gën a bon ngeen koy def, ñuy tëg seen bët, mais du ñemee wax. Yéen daal yéen a am fitu, yéen daal seen sutura daal yéen a koy denc seen bopp, kenn amul droit xaawi seen sutura. Yéen lu leen neex ngeen def, c'est permis. Fu leen neex ngeen wax, c'est permis. Fu leen neex ngeen di dem, c'est permis. Ku leen neex ngeen di wax, c'est permis. Mais ñun sénégalais amuñu droit boobu, ndax bu ñu ko defee loo leen xam si ñun ngeen teg ko ci taabal ji. Au nom de quoi? Vous êtes qui? Ba pare ngeen ne kenn du ko way, ngeen ne kenn du ko way, kenn amul droit wax ko. Yéen daal yéen a am droit daal nekk ci lu leen neex, def lu leen neex, def lu leen saf. Même bu fekkee dëkk baa ngi yàqu, TikTok bi yàqu na te yéen a koy yàq, même pas huit personnes, motu leen sax huit personnes, yéen a koy yàq. Mais mu neex ñu mu naqar ñun dañoo war a vivre avec, mais amuñu droit ñun wax ko. Sidy Diop amul droit woy ko, da koy woy lu neex, te man dama koy challenge lu neex, lu formidable, lu extraordinaire laa koy challenge. Challenge bu amul fenn laa koy challenge. Man damaa war a buddi ci sama bët bi. Challenge bu amul fenn laa koy challenge. Pour lan? Vous ne détenez pas encore le monopole du pouvoir. Il faut que vous arrêtez. Vous êtes qui? Da ngeen war a acharné wu ni ci Sidy Diop, te Sidy Diop sosalul kenn ci yéen, sosalul kenn. Lii am rek la teg ci taabal bi, li Sénégal yëpp di waxtaane di ko ngungunee, moom la Sidy Diop teg ci taabal bi. Li ñuy ngungunee moom la Sidy Diop teg ci taabal bi. Ngeen ne pourquoi ça? Amul droit woy ko, ngeen jàpp acharné wu ci kawam au nom de quoi? Pour lan? Te yéen noonu ngeen di dundee ak ñun noonu.
Ok, léegi dégluwaat nga sa bopp. Da nga laaj sénégalais yi nga ne Kaliphone lan laa la def. Ma gis ne nga ne yéen a yàq TikTok bi, mootu leen sax huit personnes. Kon dama jàpp ne danga ma boole ci biir. Waaw, ma jàpp ne que bu dee da nga jàpp ne ñoo yàq TikTok bi, ma taal sama live di waxtaan ak sëñ Pape Mbaye, nga ñëw def sa demande, ma jàpp ne waruma la jël sa demande, parce que munoo jàpp ne ñoo yàq TikTok bi ba pare ngay bëgg di ñëw di def demande si ñuy yàq TikTok bi. Xaaral tuuti rek, xaaral, je termine, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, xaaral, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Fouta, di nga wax, s'il te plaît, xaaral tuuti rek. Da nga ne yéen a yàq TikTok bi te motu leen huit personnes. Ma jàpp ne comme ñun ñoo yàq TikTok bi, mais ku yàq TikTok bi bul abonné si moom, ku yàq si TikTok bi bu ko seetaan, ku yàq TikTok bi bul commentaire.
Ku yàq TikTok bi, bul def demande ba bëgg yegg si live am. Kon sa wax teguwul. Nga ne nag kenn du ko woy. Sidi Diop moo tey woy ko, danga koy challenge. Ma ne la challenge ko, nga jàppale Sidi Diop. Mais Sidi Diop dafa ne bu leen topp ñi. Kon kay commencé leen à partir de tey, ngeen désabonné wu, ngeen bañ a commentaire, ngeen bañ ñu suivre. Bu ko defee bu ñuy live ati am ñetti nit, kenn si ñun dootul taal live, muy man, muy Rox, muy Soko, muy Adamo. Comme da ngeen jàpp Sénégal 18 millions d'habitants, ñun cinq personnes yooyu wala quatre personnes yooyu ñoo yàq internet.